Dangaa ñàkk fayda nag, dëgg neexul, nañ ko wax te dee. Yow nga toppal ma bàyyi mbale mi nga xamante ni buusu paasu gorul yàttu chaque jour ngay lijjanti.
Maa tey, maa tey ba tayaatu la, maa tey.
Alaaji waxul ak yow.
Gis nga yow du ma ak yow, ma ne kii la, man du ma sa morom.
Waaw, dama yanu. Yanu wër laa.
Ah.
Yanu lok.
Waaw. Léegi ñaari ñaata ngay yanu?
Très bien. Ah, lii.
Waaw.
Xanaa ma yombalal la ko rek. 4040 ko. 4000 ak 40.
Ak 40.
Ah, 40 kay pour ndoxam naan la.
Ah, léegi
ak bu ma rombee jaaykatu gerte bi jënd ci gerte.
D'accord. 40 yi nag li nga mujjee tudd.
Mu ne ma lan?
40 yi nga yanul ma ci 40 yi benn bu ne 100 francs.
Ay yaa jile. Waaye yaa ngi man noonu kii ba pare nampale.
War naa bàyyi de.
Xam nga nampale.
War ngaa bàyyi.
Waaye fu ngeen jógee sax yéen wér ngeen.
Ah.
Wuy ma.
Man la bàyyi ma taal. Bàyyi ba léegi de.
Am nga fàtte. Bañ demee ba sàkket bi ñoo ko daan la keroog. Ku waaye toog dégg lii.
Gaa yi xam nga. Nante nga.
Loo bëggoon?
Xaw ko ca yow laa doon xool ma tase ak moom.
Ban caga? Moom daf laa wax man caga la.
Non, nekkal na, non, fii la ñu waxee nekkal.
Génnee.
Gan kër gu weex gee.
bee ngee Bële ne.
Ban?
Bee.
Non, sooy wax kër nga eh.
Yow tu es un voleur.
Waaw.
Tu veux ñu profiter ou pas? Eh, xoolal. Yow nekk li ñuy wan kër gi lépp, yow nekk waruñu kër. Da
Kii dem naa fekk soo demee sax daa xam kër gi.
Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.